Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant leen ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Mbokk yi topp diwaan bii di al muqayyada ayatul qur'aniya, tey nu fas ni jàngat xasida gu tudd yaddaahu mabsuutataani. Muy yaddaahu mabsuutataani la ko tënkee. Mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Ja'altu kulla maxtaarahu llahu tabaraka wa taala abadan lii min kulli ma lam taxtarhu lii fil haali wal maali yaddaahu mabsuutataani. Mu ngi noonu. Mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewalaakoon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi buur bay aji yaram ku ko soob ci alaxira. Jaxaltu def naa kulla maxtaarahu lépp la tànnal na ma ko allahu Yàlla tabaraka Yàlla mi nga xam ne barkel na wa taala tey aji kawe ji. Def naa ko badalan mu remplacer lii ci man, badalan mu wettee lii ci man, min kulli ma bàyyi ko ci lépp loo xam ne lam taxtarhu tànnalul ma ko moom Yàlla. Fil xaali moo xam fii ci aduna wal ma ali ak delluwaay ba te muy ëllëg yomal xiyam de. Nee na maa ngi tàmbali ci tur Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy ki xéewalaa kon bépp mbindeef ci aduna, wante tey aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Nee na man Sëñ Tuubaa lépp loo xam ne Yàlla tànnal na ma ko, wettee naa ko, remplacé naa ko lépp lu ma tànnalut de. Max naa loolu mooy lan? Lépp lu ma Yàlla tànn rek ci lay nekk, waaye lu ma tànnalut du ma ca nekk. Moo tax mu ne lépp loo xam ne Yàlla tànnal na ma ko, Yàlla mi nga xam ne ku barke la tey aji kawe, loolee jël naa ko wettee ko la ma tànnalut. Mooy la ma tànnalut aw ma ci soxla, aw ma ci defer, aw ma ci ak yàq, waaye la ma tànnal moom am naa ci ak defer. Muy noonu de, waaw, bu yàqoo maa ko yàq, kon am naa ci ak defer. Bu dee li ma tànnalul aw ma ci defer, aw ma ci ak yàq. Loolu nag fii ci nag ëllëg yomal xam yëpp ci am. Lépp lu ma Yàlla tànnal rek ci laa yem de. A wette naa ko bàyyi ko ci lépp loo xam ne Yàlla tànnalul ma ko, moo xam ci nag ëllëg yomal xiyam. Léegi nag xasida gi dafa tudd yaddaahu mabsuutataani, buy tekki ñaari loxo Yàlla yi ñaari way tàllal lañ. Fekk dafa amoon lu ko waral. Yahuudi ñoo waxoon ne dañuy xas Yàlla, ñu ne Yàlla daal loxo bi dafa nay, dafa gax, dafa mel ni koo xam ne daal loxo bi du joxe. Wa qaalatil yahuudu yadullahi maxlulatun xullata aydihim. Te loolu wax ju bon la buñ koy askanale Yàlla. Wallu'inu bima qaaloo, Yàlla ne sëril naa leen sama yërmande ci wax ju ñu wax noonu rek ne Yàlla dafa nay. Yàlla daal di satal boppam ne bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yasaa'un. Ñaari loxo mi heure bu ne day sotteeku rek. Xoolal jaam ñi lu ñuy bari bari, kenn ku ne moo lay wërsëgal li ngay lekk. Saa boo xëyee, boo jógee, boo demee da nga dajeeg sa wërsëg. Te bu neexoon Yàlla ñëpp danañ jóg di wut wërsëg te kenn du am. Donta ñu ngi def effort sax ko noonu duñ xam, waaye Yàlla rek la neex. Kon wërsëg yonentu nee na moog dee ñooyam, boo ko doon daw sax da nga dajeeg moom. Nee na moog dee ñooyam, dee fu ne kenn mënu koo daw, foo jaar ba defee ne mucc nga ci dee, foofu ngay dajeeg moom. Wërsëg itam noonu la de, foo mën a jaar da nga jot sa wërsëg ala kulli haal. Kon Yàlla mooy ki nga xam ne yaddaaw ñaari loxom yi mabsuutataani, ñaari way tàllal lañ, ndax wërsëg dafa bokk ci li nga xam ne Yàlla moo ko warlul jàmm bi na dana ko ko jox faw. Te Yàlla bi mu bindee wërsëg jàmm bi rek a tax, bindut ko ngir boppam. Su fekkoon ne da ko bind ngir ay malaakaam wala ngir boppam wala ngir yeneen bindeef, waaye jaam yi rek a tax, ak bahaim yi muy bàyyi ma yi, xeeti mala yi, ñeenti ñeenti yi, moo tax Yàlla bind wërsëg. Te kenn ku ci nekk xataa sax ba ci picc mi nga xamee ne bu xëyee day xiif, day xiif, xiif, xiif Ba mbax gi dara du ci nekk, kooku balaay ngoon yonentu neen dana regg. Nee na waat naa ci Yàlla, moom yonentu bi nee na su fekkoon da ngeen tawakkul dëgg-dëgg tawakkul ci Yàlla, nee na wallahi konoon Yàlla dañ leen wërsëgal kon muy wërsëgalee picc, ndax bu xëyee biir bi dara du ci nekk, waaye bu ngoonee wataruhu bitaanan, mooy biir bi day mujj nag léegi nag aaw daal di fees dell. Kon gis nga picc rek ni mel, saa bu xëyee loo koy gis noonu mbax gi dara du ci nekk, waaye su xëyee rek dem na wuti lam lekk, balaay ngoon nga gis fa tabarakallah mu ngi noonu balaa mooy jëf si. Nag noonu la mel, bay noonu la mel, xar noonu la mel, xeeti baxa im yëpp noonu la leen Yàlla bindee de. Kenn ku nekk saa boo xëyee yaa ngi xiif, waaye nag balaay ngoon nga regg de am loo fanaanoo, mu ngi noonu. Kon loolu aaya jooju moom la ko tënkee yaddaahu mabsuutataani, te ku ne xam na ne mooy noof Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Boo ko calculé mooy noof Muhammad, mooy 828, boo ko xoolee moom la lay jox, moo lay jox noof Muhammad. Kon aaya la joo xam ne yu keemaane la, ñaari baat yi baat yu keemaane la. Waaye day mel ni sëriñ bi moom njëriñ yëpp rek manis naa wax ne dugal na ko ci biir xasida yi. Ah yow asraarkat bi, yow mi bëgg wirde, Sëñ Tuubaa nee na la waaw sama xasida yi ñoo gën a gaaw ci wirde. Yow mi bëgg yar sa bakkan, not sa bànneex, adduna jublu la, ah suñu borom musal la ci saytaane, jarut wirde. Sëñ Tuubaa nee na del duru sama xasida yi rek doy na ci sëkk. Yow mi bëgg a yegg ci Yàlla, ah Sëñ Tuubaa nee na bul dugg xalwa, sama xasida yi doy na ci sëkk. Loo bëgg rek mi ngi ci xasida yi. Yow mi bëgg a dem ci gaa yu baax yi di sàkko ci ñoom ñaan, Sëñ Tuubaa nee la toogal, sama xasida yi wuutu na ko. Naabat kitaabati ani silaahi wal jawalaani li sawi salaahi. Kon yaddaahu ñaari loxo Yàlla yi mabsuutataani, ñaari way tàlli lañ. Aaw heure bu ne dañuy xapp rek di jox jaam ñi. Yàlla du dem ba yàgg ñi ne tey jii dafa mere jaam ñi di leen jox, même bu leen meree sax ci waxin la leen dàq jox. Kon mu ngi noonu, ndax loolu da leen ko warul ba noppi, nekk loo xam ne da koo daf ci am soxla. Su fekkoon da ci am soxla, kon bu meree da koy téye. Gis la doomu aadama rek, saa buy defal dara nit, bu meree da koy téye wala benn mu wàññi ko. Da ngay gis sax nit mere soxnaam rek lam ko daan jox wàññi ko. Mu ngi noonu. Waaw, Yàlla nag lim sàkk lépp doomu aadama rek a tax, bu ko meree sax keroog la ko dàq jox. Kon Yàlla wuute wuute ak mbindee fi dara. Kon al muxaalafatu bi nafsi la. Waaw, al muxaalafa la. Waaw, mooy dafa wuuteeg lépp loo xam ne da koo sàkk, waaye alqiyaamu bi nafsi la, mooy dafa mën a taxee boppam ba noppi wuuteeg lépp lu mu sàkk. Waaw, Yàlla fu ne amul lenn loo xam ne sàkk na ko ñu ne niroog nag Yàlla. Bil baale yaqtur wa huwa al mufradul alami. Sëñ Tuubaa nee na loo xalaat ci xel muy toq ko ci xel rek, nee na loolu du Yàlla, Yàlla wuuteeg nag loolu. Muy mat lool xasida gi tàmbalee fii, mu ne sun borom yëquutu dana womat lii jëmee ci man fadlan ci ngëneelam li nga xam ne ci mbaaxam gi nga xam ne saaxira aji fës la, mooy ñëpp xam nañ ko. Asaaxiru Yàlla muy aji fiiñ ji ba du waay xool gis ko ci, wal baatinu tey aji nëbbu ji walis bët di ko gis. Nee na daan ma womatal daaray ne adduna ak alaxira siran mbóot moo xamee ne baaxira aji nëbbutu la. Buñ ne baxara day tekki maanaam not, maanaam ku not dara. Wala ñu ne baxara mooy lu taaru lu rafet. Waaye baxara fii li muy tekk fii mooy mbóot moo xamee ne mooy ay baatinu, mooy loo xam ne daal dafa nëbbutu. Dane daal Yàlla ngëneelam li nga xamee ne lu fës la, ñëpp xam nañ ko, ngëneelu Yàlla ñëpp xam nañ ko ci kaw jàmm bi. Booy jàng lu mel ni alquran ci barab yu bari bari danga ko xam. Kon ngëneelu Yàlla ci kaw jàmm bi dafa yaatu, lu mel ni booy jàng alquran mu ne walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu. Kon yërëm gim yërëm jàmm bi moo tax chaque jour mi wàcc ngëneelam ci kaw jàmm bi. Bu demoon sax masalan ba di ko xupp ba nga yëg ne Yàlla ci waxin mer na ba bëgg alak jàmm bi, yërmande jooju mu ëmbal jàmm bi ci ngëneelam, kooku moo tax du ko mbugal. Wala la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma saka minkum, lu mel ni mu ne wa anna Allaha raufun bil ibadi. Xeeti waxan yooyu yëpp nga digg alxuraan léeg-léeg mu koy wax, te bu koy wax day mel ne day tàng, dafay nekk ci waxtu tàngoor. Bu doon keneen nga ne day mer, day tàng. Waaw, ba nga defe ne kii dana rey kii tey, mu ne baaxal naa ko ngir yërmande gi ma am ci moom ak ngëneel gi nga xamee ne waaw moom laa ko baaxalee. Kooku mooy borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne nag Yàlla mi nga xamee ne mooy aji fiiñ ji ba lu waay xool gis ko ci, kooku mooy saaxir. Xam nga sa dàll yi rek, sa yére yi rek, sa jëmm ji rek, boo ko xoolee gis ci Yàlla, ndax da ngay xam ne Yàllaa ko sàkk. Mboolem lu am boo ko xoolee mën nga cee gis Yàlla, ndax da ngay xam ne kooku Yàllaa ko taxawal, Yàllaa ko amal. Kon kookoy saaxiru. Baatinu nag mooy bi mu amalee lépp, loo xool rek mën ngay xam ne moo ko amal, waaye mënoo gis dëgg-dëgg ji mujj ba di ko laal naan Yàllaa ngi nii, déedéet, ko kenn du ko def. Yegg ci Yàlla sax nekkul da ngay dem ba yegg ci Yàlla laal Yàlla wala nga toog moom di waxtaan, déedéet. Yegg ci Yàlla du loolu. Ñu bari dañuy defe ne maanaam yegg ci Yàlla mooy dem ba maanaam Yàlla dafa am benn makkaan bu mu nekk, wala aral bu mu nekk, àllab kaañ bu mu nekk, wala barab bu mu nekk, ab dëkk, ab tere bu mu nekk, nga xam ne ay waayam yëpp dañuy dem ba fekk ko ca tere boobu. Déedéet, du noonu. Kon mu ngi noonu, yëquudu dana womatal lii jëmee ci man Fatlan ci ngëneelam saaxira lay aji fës, ngërëm li nga xam ne moom lay defal jaamam ñëpp, xataa sax ba ci yéeféer yi, ngëneelam loolu da koy gàcc seen kaw. As-saaxiru Yàlla muy aji feeñ ji ba lu waay xool gis ko ci. Wal baatinu tey aji nëbbu ji walis bët di ko gis. Dana ma womatal nag daaray ne àdduna ak alaxira siran mbóot moo xam ne baaxira aji nëbbutu la. Diini sama diina kitaabu man mooy téereb ka nga xamee ne maxa farna ci man alkabaira bàkkaar yu màgg yépp. Nee na sama diina mooy alquran ji nga xamee ne maanaam far na sama bàkkaar yu mag yépp yépp, mboolem bàkkaar bu nekkoon ci man kooku mooy alkabair. Bépp bàkkaar bu mag bu nekkoon ci man rek maanaam alquran far na ko. Mooy téereb yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu wàcce ci moom. Moo tax ne diini sama diine kitaabu man mooy téereb ka nga xamee ne mu yonent bi maxa far na alkabaira samay bàkkaar yu mag yépp. Wasab ba joñ na li xëyri bu jëm ci kurun man baa ira, dégg nga ka nga xamee ne baa ira aji dengi dengi la, waaye xa ira tey aji gëlëm. Nee na ki nga xam ne heure bu ne day dengi dengi ak i gëlëm te mu jublu ci noon bi rek, nee na suñ borom joñal na ko mu jëm ci kurut moom. Ñu ne baa ir xa ir mooy koo xam ne mutaxayir mutaradat, maanaam koo xam ne day dengi dengi mel ni ku gëlëm, maanaam daa du taxaw benn place, am daa gëlëm na ci lu muy def. Kooku mooy xa ir ak baa ir. Moo tax ma sax ba joñ na li xëyri mu jëm ci kuréel man baa ira ka nga xamee ne aji dengi dengi la, xa ira tey aji gëlëm, ka nga xam ne heure bu ne day gëlëm di dengi dengi ci waxtu wu ne du xam fu muy taxaw te mu jublu ci noonam, suñu borom joñ na ko mu jëm ci kuréel man. Xaada woo mën na ilee jëmee ci man ka nga xamee ne maxa far na saqaa ira bakkaar yu ndaw yi, fat lii na ci ngëneel, dégg nga, min lu bàyyi ko fa moom saaxiran moo xam bakkaar yu feeñ la wa xaa ira wala yu nëbbutu. Nee na woo mat na ñëw ci man, dégg nga, ki nga xamee ne moo effacé sama bàkkaar yu ndaw yi. Xam nga waxoon ne diini kitaab moon maxal kabaira, foofu mooy bàkkaar yu mag yi. Fii nag mu ne illa ya qaada man maxa saqaira fadliina minhu saaxiran wa xaira. Nee na sunu borom subhaanahu wa taala womat na jëmee ci man moom mi far li nga xamee ne mboolem xeeti bàkkaar la yu ndaw yi la, womatal na ma ngëneelam lu bàyyi ko fa moom. Waaye bàkkaar yim far mooy yu feeñ yi ak yu nëbb yi, ba noppi nag wommatal ma ngëneelam lu bàyyi ko fa moom. Xaada womat na ilee jëmee ci man ka nga xamee ne maxa effacé na far na as-saqaira bàkkaar yu ndaw yi, womatal na ma fadliina ak ngëneelam minhu gu bàyyi ko fa moom. Saaxira moo xam lam far mooy bàkkaar yu feeñ yi, wa xaira wala yu nëbbatu yépp far na leen dagaase leen. Xaddaaniye gindi na ma allasi ka nga xamee ne istara jënd na addama ira marchandise yu nëbbutu ya ma ko jaayoon. Wala yesaalu du dañ mukk mux leen di aji doylu loo ko neex fa moom. Waaye wa ma ira maanaam doon koo xam ne ku am kattan la te xereñ. Buñ ne ma ir mooy sadiidu quwwa, waaye buñ ne rajulun ma ir mooy muhkam, mooy ku ñu xereñe, nit koo xam ne ku ñu xereñe la. Waaye bu dee ci Yàlla mooy ku am kattan lool te xereñ lool, kooku mooy borom bi subhaanahu wa taala. Dégg nga mu ne Yàlla mi nga xamee ne dama ir xëyti marchandise la yoo xam ne da ko jaayoon Yàlla, nga xam ne yu nëbbutu la, kenn du xam marchandise ndax du ko détail di ko wax digganteem ak boromam. Moom mi ko jaayante ak Yàlla la concerné ak Yàlla ma koy fay njëgg. Moo tax ma ne gindi na ma ki nga xam ne jënd na dama ir ya mooy yu nëbbu ya, dégg nga, gindi na ma ca moom. Yàlla moom nag du dañ mukk di aji doylu loo ku ko neex moom, waaye nag doon borom kattan loo xamee ne ku xereñ la moom borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax kon mu ne xaddaaniye gindi na ma àll si ka nga xam ne istara jënd na ak dama ira marchandise yu nëbbu ya ma ko jaayoon, jënd na ko ba jox ma njëgg. Ku may wax nag mooy buur bi nga xam ne lu waay jaayanteeg moom mu fay la, ndax buur bu xereñ la, waaye ku ñëw itam bëgg ci moom dara mu doylu loola ci moom. Moo tax ne walaay saalu du dañ mukk mux leen di aji doylu loo ku ko neex fa moom, waaye wa maa ira doon ko am kattan koo xam ne ko xereñ la. Mada tàllal na àll si ka nga xamee ne ansa xat ansala wàcce na addafa ira téere ya, tàllal na lii jëmee ci man nuuruha seen ak leer. Fala akunu déet may nekk fatira di aji yokkot yokkot, kooku mooy fatir, mais ko xam ne daal looy def rek doo ci yokkot. Moom nga dégg mu ne fala takun xan xidmati bi fatiri. Sëñ Tuubaa nee na xafistuma siinat xanit dafatiri, maanaam wuttu naa li nekk ci feggu yëpp, téere yëpp wuttu naa leen. Kon nag yow sama taalib fala takun xan xidmati bi fatiri, bul yokkot mukk ci di ma liggéeyal. Waaw, moo tax mu ne Yàlla mi wàcc téere yi, kooku mooy dafatir, téere yëpp 104 téere yëpp ji leen di woowee samadu, Yàlla mi leen wàcc yëpp moo ma jox seen leer. Te nee na du ma yokkot mukk ci jàng gi ma leen di jàng, du ma yokkot mukk ci leer gi nga xam ne moom la Yàlla nocc jox ma ko. Moo tax ne ma da tàllal na allasi Yàlla mi nga xamee ne xat ansala moo wàcce ak dafatira téere yi, tàllal na lii jëmee ci man nuuruha seen leer ya. Fala akunu te déet may nekk man Sëñ Tuubaa fatira di aj yokkot.
Dégg nga, du ma yokkat mukk ci jàng gi ma leen di jàng ñoom téere yi, te lépp Yàlla jox na ma téere yooyu yëpp. Bàyyi na biral na lii ñeel ma man ka nga xam ne lay saalu du dañ mukk faatira di aji bind. Tabiina haadin biraluk aji gindee joo xamee ne nawara koog leeral na alxawaatira xalaat ya. Nee na leeralal na ma Yàlla mi nga xamee ne lépp lu am moo ko bind, duñ naan keneen a bind, déedéet, kooku mooy faatir. Nga xam ne lépp lu am rek moo ko bind, duñ naan keneen a ko bind. Moo tax mu ne leeralal na ma Yàlla mi nga xamee ne du dañ mukk di aji bind ji. Dégg nga, ki ko leer la nag mooy koo xamee ne kum leeral nga gindeeku. Xam nga léeg-léeg nit mën ngaa am lu la réer, maanaam masalan boo toogoon ba yàgg am masala mu ñëw sam xel nga fàtte ko, kooku dalal nga ca, maanaam da nga caa réer xamoo ko. Fokk nag da ngay dem ci ku la ko leeralal pour nga mën a gindeeku. Da ngay dem ci ku la ko mën a leeralal, bu la ko leeralee ba noppi nga mën a gindeeku. Da leen gis koo xam ne xamul baat bi, waaye boo fekk ba nga koy xam réer a tax, waaye nag bu la ko xamalee rek nga daal di gindeeku. Mu ngi noonu. Kon day wane ne Yàlla mi nga xamee ne du dañ mukk di aji bind ji moo ko leeralal, ndax moom kum leeralal nga daal di gindeeku xam fi ngay teg sa tànk. Dégg nga, moom mi nga xam ne mboolem xalaat yëpp moom Yàlla moo leen di leeralal. Léeg-léeg gis koo xam ne xamul benn baat ci condition xalaat rek ba yàgg rek Yàlla leeral xelam mu xam baat ba. Loolu mooy nawaral xawaatira. Nga xam ne lu waay di xalaat di xalaat di xalaat ci xeeti xam-xam ak lu mën a doon rek, te nga fàttewoon ko wala mu rëccu la wala xamoo ko woon ba mu ñëw sam xel dellu ci, kooku Yàlla moo leeralal sa xol ba nga mën a xam loolu, ba nga mën a jàpp loolu. Waaw, am na koo xam ne lum ñàkk xam du ko laaj kenn, da koy xalaat rek. Mag ñi daan nañ def ñoom seen mbir moo daan buñ daan jàng ni lu mel ni dox sax, buñ xamul baat bi lu muy firi, dañuy jàpp julli ñaari rakk ñaan seen borom jéggalu leen, Yàlla xamal leen baat ba. Waaw, nga xam ne da leen di ilham baat ba ci seeni xel ñi mën koo xam donte xamuñ ko woon. Moo tax bay na leeral na lii ñel ma man ka nga xam ne lay saalu dañ mukk faatira di aji bind. Tab yii na xaadin leeraluk aji gindee ji nga xam ne na war a koog leeral na alxawaatira xalaat yi. Léeg-léeg nit da xalaat rek mu tàbbal la muy xalaat ci moom mu xam ko léegi. Léeg-léeg na nit di xalaat xalaat ba sonn du xam la muy xalaat, day mujj gëlëm sax, kooku Yàlla leeralul xelam. Sa altuhoo ñaan naa ko waqaadate wo mat na lii jëmee ci man masakira mboolem xeeti cant yépp. Ñaan naa ko kaw ni sama nekk sa yi daan doon ku texe, saakiran doon koo xam fu ma toll dama koy sant, wa saakira ak di ko tudd. Yàlla ñaan naa ko te moom Yàlla moom womat na mboolem xeeti poson yi cant yépp womat na ko ñëw ci man. Xeeti cant yépp womat na ko jëmee ko ci man, waaye xeeti payoor yi Yàlla di fay jaamam ñi koy cant ñëpp womat na ko jëmee ko ci man. Dégg nga, li ma ko ñaan nag mooy ma doon ku texe man Sëñ Tuubaa, waaye doon koo xamee damay doon saakir, doon saakir, maanaam koo xam ne du dañ mukk di sant Yàlla, du dañ mukk di tudd Yàlla. Moo tax ne sa altuxoo ñaan naa ko waxaada te womat na lii jëmee ci man masaakira mboolem xeeti cant yi lépp womat na ko jëmee ko ci man. Loolu mooy payoor yëpp, mooy ki sant Yàlla payoor yi mu ci jëlee, loolu yëpp suñu borom jox na ko. Li ma ko ñaan mooy kaw ni sama nekk sa'idan doon ku texe, saakiran doon santaakoon Yàlla, waaye wa sakkaara, dégg nga, wa sakira doon koo xam ne maanaam fu mu toll rek day tudd borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñaar yooyu ci la lépp nekk. Wajaxtu sëriñ bi ne jooyal naa bi sukuri samay cant alkarima jëmee ko ci Yàlla muy aji tedd ji, alxaafira tey aji jéggale ji. Waxadd kafaani tamir moom fegal na ma xaasidan bépp aji kañaan, wa kaafira ak bépp aji weddi. Nee na Yàlla mi tudd karim ak xaafir. Karim di koo xam ne bala nga koo yëglu mu jox la, mu may la, bala nga koo ñaan mu may la. Xaafir di koo xam ne loo tilim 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 sa bakkaar yi, yonentu sallallahu alayhi wasallam nee ne buñ tolloon ni maanaam géej wala asamaan ak suuf ci bariwaay ba defe ne Yàlla du la jéggal, bul naagu. Ki naagu dëgg mooy ko mooy Yàlla ba defee ne bu tuubee kenn du ko jéggal, kenn du ko baxal. La taxnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru sunuba jami'an. Bu leen naagu ci yërmandeg Yàlla. Maanaam tey boo tuubee Yàlla jéggal la, kooku yërmandem tax mu jéggal la. Kon bu leen naagu ci yërmandeg Yàlla mooy bu leen naagu ci jéggalu Yàlla, ndax bu ngeen jéggalee mu dabaatal leen ci yërmandem jéggal leen. Moo tax bu leen naagu ci jéggalu Yàlla, ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla nee na dana jéggale bàkkaar yi, amul bii amul baa, ndax jéggalaa koon la seexutul mubaalaxa, yërëmaa koon la seexutul mubaalaxa. Ku ko jéggalu rek mu jéggal la. Rahim mooy kuy jéggalu Yàlla, xafoor mooy ku koy jéggal. Kon bu leen naagu ci jéggalu Yàlla, Yàlla di leen jéggal. Kon Yàlla moom mooy ki nga xam ne seexalut kenn, lu waaye tilim tilim tëq tëq mooy ki lay jégal. Moo tax mu ne jooyal naa, jëmale naa samay cant ci Yàlla muy aji tedd ji tey aji jéggale ji.
Moom Yàlla moom képp koo xam ne ni ma sëñ Tuubaa nee na ni ma Yàlla def neexut la, wala benn nga weddi Yàlla doon kaafir, suñ borom musal na ma ci yow, fegal ma la. Kaafir beeg xaasit beeg ki ma kañaane wala nga weddi Yàlla, suñ borom musal na ma ci yow. Tawaa lemal na ma, lem mooy taxañ. Alla si Yàlla mi nga xam ne lay sa yasaalu du dëñ mukk xaadiraa di aji xam kattan. Lem na ani ci man almasira dox ba. Talaa ulaaxi du ma dajik mukk xaadira koo xam ne day wore. Ne lu ñuy wax tawaa muy taxañ. Loo waroon a dox masalan 100 at jëm ko ci Yàlla. Dégg nga, mu ngi noonu. Ñi man la ko lemal ci mennam at wala mennam weer wala mennam semaine wala benn sengantu, dégg nga. Yàlla day taxañal nit ki. Gis nga rek xel, léeg-léeg nga xalaat fi nga demoon démb lu muy sëri sëri mu mel ne yaa nga fa. Noonu la roo mel. Roo bu connecté woo Yàlla ba jokkoog Yàlla rek, heure bu ne day faddu, jëmm ji mën naa nekk ci àdduna ñëpp di ko gis, waaye fekk roo gi heure bu ne day faddu di dem ci Yàlla. Yegg ci Yàlla nekkul ne mooy ko xam day dem bay laal Yàlla, mais dañ naan Yàlla dafa am makkaan bu mu nekk wala aral àllab kaañ bu mu nekk wala barab bu mu nekk boo xam ne ku fa dem ba yegg fa rek da nga ko gis. Déedéet, kooku du yegg ci Yàlla. Nit ki day yegg ci Yàlla, nekk ci biir nit ñi di waxtaan ak ñoom te jëmm jaa fi ne, waaye léppam ma nga fa Yàlla, ñu ngi ko baaraanci fa Yàlla, ndax connecté nañ ko bu yàgg, ko connexion am du jeex mukk. Léeg-léeg nit ki connecté wu Yàlla ba Yàlla, dégg nga, ba Yàlla sunu borom subxanahu wa taala nangul ko connecté am ci boppam, yónni ko am message. Waaw, xamal ko ne ko ah, li ma yónni kat gis naa ko. Mel ni ñaar ñu yónnante vidéo te ñaar ñu yónnante vidéo WhatsApp, mu liir ko. Yàlla noonu lay def, boo ko connecté day liir vocal ba, day liir vidéo ba, day liir nangam demet demet. Moom it nag dalay demandé ngeen daal di daje sa lépp. Bu ko defee nag Yàlla balancé na ko, ngay commencé nag di yëg Yàlla, di mar Yàlla, di naan Yàlla, di lekk. Loo defete rek Yàlla rek kay tax, Yàlla rek lay doon. Muy noonu. Waaye yoonu Yàlla ku ci dox jëm ca, li la mën a woor te gàllankoor la dafa bëri. Cité ci benn rek, ndi jamono ji lu yàqu moo ko yàq. Boo bëggee lu baax moo la yàqal, boo jëm ci Yàlla moo la yàqal. Même kuñ fexeel ba sonn, buñ la fiitee fii moom fokk danañ la jàpp, muy jigéen. Xoolal ñi yàqule ko defee ne Balxam Ibnu Baxura ak ñi jaaju ñëpp. Bari na ñoo xamee ne demoon nañ ba nga xam ne fu ne yegg nañ ci Yàlla, mën nga ko wax. Yàlla di leen xamal xaybu, ñi xam ismulay axsam seen ñaan du fanaan àll, ami ak i mbooloo yu dul jeex, fu ne yàqulu nañ. Pexem jigéen na leen yàqal, bi leen seytaan bëgg yàqal, jigéen la leen tëralal. Moo tax jigéen lu danse la, ku yàqule moo la yàqal. Léeg si kon li mën a woor nit ki buy dem ci Yàlla dafa bëri, mu ne du ma dajeek moom. Kon tawaa lemal na, taxañal na alla si Yàlla bi nga xam ne lay sa yesaalu du dañ mukk, xaadira di ajaam kattan, taxañal na andi ci man almasira dox bi may dox jëm ca moom. Maanaam su waroon dox jëm ci moom 100 at masalan, benn ngont rek ci laa dem ba yegg ci moom. Laa ulaaxi te du ma daje xaadira kuy war. Looloo gën a neex yoon woo xam ne doo daje kenn ku lay xoxotal, ku lay jéem a war, ku lay xañ ngir nga bañ nga yegg. Nit ñi moom fu ne maanaam dañuy dox sa digganteeg Yàlla ba noppi di sàkku ci yow ñaan. Masala fu ne sëriñ su bari seen taalibe yi ñoo dox seen digganteeg Yàlla ba noppi nag taalibe yi di jàll bi di sàkku sëriñ sa ñaan. Kooku bu ñaanee ni muy nangoo mukk. Te yow taalibe yaa dox diggam ak borom, mu ngi noonu. Dégg nga, léeg-léeg ngi sëriñ boo xamee ne njabootam wala ak soxnaam ñoo dox diggam ak Yàlla, mu ngi noonu ba tey, mu ngi noonu. Su ko defee nag am ñuy ñëw di sàkku ci moom ñaan, kooku bu ñaanee muy nangoo mukk. Sëriñ kenn du dox diggam ak Yàlla, mu ngi noonu. Kon tawa lasi laysa yasaalu qadira anil masira la ulaqi qadira. Taaba nangul na tuub alee ci man. Man Yàlla mi nga xamee ne maxaa far na aljaraira bàkkaar ya, mooy ki far bàkkaar ya. Waxsana ta mu réparé mooy rafetal al axlaaqa jukku ya wa saraira ak mbóot ya. Nee na Yàlla ka tuub yi ma ko doon tuubal nangul na ma ko, ndax faral na ma jarair. Jarair mooy bàkkaar as sanbu, waaye mooy bàkkaar boo xam nit ki bu koy def mën na koy programme, da koy former. Lu mel ni ki toog ba yàgg rek amul dara mu ne xaaral ma dem sàcc ji. Kon bàkkaar ba xam ne ba mu koy def xaraam na, waaye moo ko formé, dafa formé lu xaraam. Fekk lu xaraam mu wóor na la lii kenn waru koo def ci diina, nga formé ko def ko. Kooku mooy jarair. Mu ne Yàlla nangu na sama tuub, moom mi nga xam ne far na sama bàkkaar ya ba noppi nag jukku ja mu réparé ko, rafetal ko, mbóot yi nekk ci man te nëbbu te kenn xamul ko, mu rafetal ko.
Moo tax ma ne taaba nangu na tuub alee ci man, man Yàlla mi nga xamee ne maxa far na al jaraira bakkaar ya. Wa hasana ta mu réparé, mu rafetal al axlaaqa jukko ya wa saraira ak mbóot ya. Kon sama jikko saayir ak baatin yëpp suñu borom rafetal na ko. Gannaaw ba mu dindee bakkaar yu nëbbu ya ak bakkaar yu feeñ di jarair yëpp, suñu borom musal ma ca, faral ma ko, nangul ma sama tuub. Mu ne ilay qaadal xuura man xara ira lii qaada muslihan bi dama ira. Qaada womat na ilay jëmee ci man alxuura jigéeni xuurul ayni. Man Yàlla mi nga xamee ne far na xaraa ira samay tàngoor tàngoor. Tàngoor buñ ne xëra ir dañ jublu tàngoor, maanaam xarru sëmsi wala xarru naxaar, tàngooru bëccëg gi wala tàngooru jant bi yëpp dana ko koy wax. Jàng ci Alxuraan wala sillu wala xaruur bi muy misaal lu mel ni ne ki dund ak ki faatu yemewun, ker ak naaj yemewun, wala sillu wala xaruur déedéet. Xam ngeen ne ker ak tàngoor Alxuraan ne yemewun. Kon mooy jamxo bi mooy xëra ir, mooy jamxo xaru, mooy tàngoor. Xalaa kulal daal tàngoor moom lay tekki. Nee na Yàlla womat na jigéenu wóorul ay nii moom mi far sama tàngoor. Tàngoor wi nekkoon ci man te jàpp ma, jëlaal ji nekkoon ci man te jàpp ma, nee na Yàlla dind na ko ci man ba mu set wicc. Lépp luy xeeti tàngoor rek Yàlla dind na ko ci man. Boo ko firee noonu rek jeex na. Bu fa nekk naan tàngoor ak jant ba, bu fa nekk naan tàngoor ak safara, lépp luy tàngoor rek Yàlla far na ko ci man. Xaada womat na ilay jëmee ci man al xuura jigéenu xuurul ay nii, man Yàlla mi nga xam ne moo effacé xaraa ira samay tàngoor. Xaada womat na lii jëmee ci man loo xamee ne muslihan aji defer la, aji yéwénal na biye ci man ak dama ira mboolem yu nëbbu yi. Dama ir boobu nag la muy tekki mooy bakkaar yi nga xamee ne mooy yi nëbbut yi. Sa'altuhu bi aqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil manahi tubtu lahu min jumlati saqairi ma'al kabairi wa min damairi. Dégg nga, damair mooy bakkaar yi nga xam ne dafa nëbbu, jaam bi sax mën na ko bañ a xam, nit ñi mën nañ ko bañ a xam, waaye Yàlla xam na ko. Kooku nee ne suñu borom jox na ma loo xam ne moo réparé sama bakkaar yi nga xam ne dafa nëbbu te man xawma ko, jaam ña xamuñ ko, Yàlla ci la ko yéwénalee ba mu baax. Moo tamit xaada wo mat na lii jëmee ci muslihan loo xam ne aji yéwénal la bee ci man ak dama ira bakkaar yu nëbbu yi, mboolem yu nëbbu yoo xam ne xawma ko, jaam ña xamuñ ko, Yàlla rek ko xam. Yàlla jox na ma loo xam ne moo réparé loolu, moo defar loolu, ni mu defaree jikko ya ak mbóot ya. Nawaytu yéene naa sukurallahi cant Yàlla, sukur ak cant saahira guddi aji feeñ, cant goo xamee ne gu fës maanaam moom lay doon, nga xam ne ñëpp danañ ci teg seen bët. Naam, ñëpp teg nañ seen bët. Kon nawaytu yéene naa sukurallahi cant Yàlla, sukuran cant goo xam ne saahira gu fës la, mooy gu feeñ gu ñëpp di teg. Waaye wa baatinan tey aji nëbbu ba tey, xabdan mbir ma doon jaam xadiman buy sax dàkk di liggéeyal ka nga xamee ne baahira aji taaru la, sallallahu alayhi wasallam. Nee na yéene naa sant Yàlla cant goo xamee ne gu fës la, ñëpp danañ ci teg seen bët, waaye cant goo xam ne ba tey gu nëbbu la. Maanaam am na loo xam ne kenn du ko xam day nëbbu, am loo xam ne day fës ba ñëpp di ci teg seen bët, waaye cant goo xam ne ba tey gu nëbbu la. Maanaam am na loo xam ne kenn du ko xam day nëbbu, am loo xam ne day fës ba ñëpp di ci teg seen bët. Waaye fu ma toll doon jaam Yàlla boo liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy baahir, mooy ku taaru, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nawaytu yéene naa sukura laay cant Yàlla, sukuran cant saaxira guddi aji feeñ, wa baatinan tey aji nëbbu, abdan doon jaam xadiman buy sax dàkk di liggéeyal yonent bi baahira ka nga xam ne mooy aji taaru ji, sallallahu alayhi wasallam. Kon xasida goog di yaddahu mabsuutataani jeex na. Mu jël xasida gu tudd qaala allahu haasa yawma, moom la tënkee xasida qaala allahu haasa yawma. Loolu nag booy xool ma ngi ca jeexantalu suratul maida, waaye la des ca aaya ja ba saar wa da jeex dana ko indi ci mujjanteelu xasida gi, te mooy qaala allahu haasa yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum goo nga xam ne moom la tënkee woon xasida gu tudd saani ilaahi bil munaajaati. Lahum jannaatun tajri min taxtiha al anhaar xaalidiina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu. Zalika alfawzu alazimu lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihina wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Sadaqallahu alazim. Waaye nag qaala lahu haasa yawma rek, maanaam moom la ko tënkee xuruf yooyu. Waaye nag la mottali aaya ja ca jeexantalu saar wa nga xam ne moo complété wax ji, kooku moom ci mujjanteelu xasida gi la koy indi. Mu ngi noonu kon day wane rek max naa aaya ja sun borom defal na ko, mooy bis ba nga xamee ne qaala allahu haasa yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum, maanaam saadiqiina sidquhum bis la boobu dana leen fa jëriñ, waaye ku dul saadiqiina sidquhum yi rek bis boobu moom du leen fa jëriñ. Waaw, masalan nga ne murid saadiq moom bis boobu dana leen jëriñ ngir seen dëggu ga. Waaw, yawma yanfa'u bis la boobu dana jëriñ asaadiqiina way dëgguña sidquhum seen dëggal ja.
Fépp fuñ tegoon seen tànk te mu doon fu baax, bu yowmal xiyaamee ci la ñuy xam ne ñu ngi nekkoon ci dëgg. Anna lahum qaddama sidiqin inda rabbihim. Waaw, am nañ ndëggu lu dëggu fa seen borom. Kon xaala wax ne allahu Yàlla ne xaasa lii de xibaar bii ma wax leen ci Iisaa, yawma yanfaxu saadiqina sidquhum, mooy bis la boo xamee ne dana jëriñ way dëgguña seen dëggal ña. Moo xam yonent ya, moo xam awliya ya, moo xam xolamaa ya, moo xam axtaab ya, ñëpp ñëpp ceem. Képp koo xam ne saadiqina sidquhum ca nga bokk rek, mooy bis la boo xam ne dana la fa jëriñ. Waaye ku fa bokk rek, bis la boo xam ne dana métti ci yow, dana tàng ci yow lool. Mu jël xaaf ga ne xuttu ilallahi walil muxtaari xatiya muddatan mahastitaari ajru sukuriya wa sabriya lada taqarrubi qablu ataabal xalada lam yanhuni waxta jihaadiya kasal wa hanniyal basiru aybiya xasal. Mu ne xuttu womat naa ilallahi jëmee ca Yàlla, walil muxtaari ak kañu tànn ka. Waaye daa mel ni inna tarjumaan. Waaw, moo tax mu ne bismillah yi sos ndam sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay ajiram ku ko soob ci àlaxira. Laa yasbiqoonu yi ñoom malayka yi duñ jiitu Yàlla mukk bil xawlu ci wax. Waxum te ñoom malayka yëpp yaxmaloona way jëfee lañ bi am bi seen digalu borom. Ba tey mi ngi nekk ci suuratu lanbiya. Maanaam xam nga malaaka moom du lekk, du naan, du dem wana, xeet yu nit ñi def yëpp Yàlla dogal na ne moom du ko def. Moo tax fii Yàlla da leen jëfee googu ñuy jëfee ndigal nag, moo tax Yàlla tagg leen ci alquran ne laa yasbiquuna bil qawli wa hum bi amri yaxmaloon. Ñoom malaykat amul benn kaddu bu ñuy jël te amul ci ndigalug Yàlla, amul lu ñuy def te amul ci ndigalug Yàlla. Ñoom duñ mooy Yàlla mukk, la leen Yàlla digal rek la ñuy def. Ñee bañ sujjootee ba bis Yàlla ak tey foofu rek ci la ñuy nekk. Ñee ba ñuy rukon ba bis Yàlla ci loolu rek la ñuy nekk. Maanaam duñ mos a dindeeku ci seen rukon ba, ñoom loolu rek mooy seen jaamu Yàlla. Kon ñoom laa yasbiquuna duñu jiitu Yàlla bil xawli ci wax, waxum te ñoom yaxmaloona way jëfee lañ bi ne amri digalam. Muy noonu. Laqad jaaka waat naa sa dëgg-dëgg ne dikkal na la alxaqu dëgg min rabbika bàyyi ko sa borom. Falaa takuunana bu leen nekk mukk minal mumtarin bokk ci werante ñi. Xam nga dëgg saa bu ñëwee rek kooku werante dàqu. Moo tax suñu borom wax yonent bi ne ko dëgg gi nga xamee ne diggante gaa yi Firawna yaag ak ña ca ajo yëpp seen xisa yama la nettalil yëpp, lii daal moo ci wér. Ndax booba da ko doon nettali lu mel ne xisatu Firawna ak ña ca aju yëpp ak xisatu ña fi jaaroon. Ba mu ko nettali ba noppi na ko lii mooy dëgg. Kon nag bul critiquer kenn, bul werante kenn. Ndax léeg-léeg gis ñaar ñuy xuloo ci masala, kii naan lii la, kii la nangam, fekk dañoo jotagut lu wér rek. Kenn ku nekk day wax rek di tàndale ngir sa xel ak ni nga ko déggee. Waaye bu dëgg ñëwee moom kooku moom lépp daal di masalan bu ñu doon werante ab masala te fekk alquran wax na ci, kooku moom laqad jaaka al-haqqu min rabbika falaa takuunanna minal mumtariin, amatul werante. Moo tax suñu borom ne ko laqad jaaka waat naa sa dëgg-dëgg dikkal na la al-haqqu dëgg min rabbika mu bàyyi ko sa borom. Kon nag falaa takuunanna bul nekk minal mumtariin bokk ci werante ña. Waaw, kon dëgg bu ñëwee rek kooku amatul werante. La ñuy werante mooy lu doonu dëgg wala lu loo xam ne dañoo bëgg a xàmmee dëgg gi ak neen gi, loolu la ñuy werante. Waaye bu ñu xamee ne li dëgg la moom kooku kenn dul ko werante. Kon mu tëggee xaala la xaasa yawma yanfa'u, xaala wax na allahu Yàlla xaasa lii mooy yawma yanfa'u saadiqina, bis la boo xam ne dana jëriñ way dëgguñu seen dëggal ya. Mu ne xuttu woo mën naa ila laay jëmee ci Yàlla walil Muxtaar ak ñu tànn ga xattee sama bind muddatan ab diir ma xas ci taari ànd koog nëbbutu. Nee na am na diir boo xam ne damaa nëbbu di jël samay bind di ko jëmale ci yonent bi ak Yàlla. Ab diir boo xam ne istitaar ci laa nekk, maanaam damaa nëbbu nga xam ne fii ñu ma kenn xamul ma. Waaw, ab diir boo xam ne daal ma xas istitaar dama ànd koog nëbbutu, waaye sama bind yëpp dama koo jëlee ci, dama koo jëmee ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaan Yàlla di tawsul ci barke bi yonent bi. Ajru sukóor ya payooru sama cant, wa sabriya ak payooru sama muñ, la daa taqri bi fa sama nekk na fa sama tuburanke ba xablu ci lu jiitu. Ah, nee na ataab moo teyal xala daa sax ga ma fa saxoon de. Nee na payooru sama sant ak payooru sama muñ, nee na ba ma nekkee sama tumuranke ba sant gi ma doon sant Yàlla ba noppi lu ma teg ma muñ, nee na moo tax maanaam ma am fa xol bu dal, xol bu tranquille. Fa ma nekkoon fépp fu ñu ma mës a yóbbu rek ci Maayomba ca île lu muy métti métti, maanaam day mujj doon bànneex ci man. Moo tax ma ne payoorug sama sant ak payoorug sama muñ ba ma nekkee fa sama tumuranke ba ca la jiitu ca géej ga, moo tax sama biil ga maanaam teeyoon fa, sama xol daloon fa, amoon fa tranquille. Lab yan hu nii jubluhun ma mukk waxta jihaadiya, waxtu wa may jihaat ca géej ga, kasal lenn luy taye, lenn luy tayal. Wa xasal ta raxas naa aniyee mu wëlis ma albasiru Yàlla muy aji gis ji ay bee sama ayib. Nee na ba ma nekkee ca géej ga da jihaat ak noon ya, nee na tayalu ma benn yoon, heure bu ne damay def lu ñuy wax ijtihaad muy farlu. Nee na Yàlla mi aji gis ji nag nga xam ne gis na sama ayib bi, xam na sama ayib yi, moo far sama ayib bañ set wicc. Xam nga Yàlla moo gis ayib bu nit ki, moo tax mu indi tur wi nga xam ne mooy tur Yàlla wi di ñuy wax basiru.
Nga xam ne gis na ayibam yi, léegi nag Yàlla moo koy far mu set wicc. Waaw, nit ñi kenn ku nekk donte xamoo sa ayib, Yàlla moom gis na ko, mu ngi noonu. Kon lam yan fu ni jubluwul ma mukk waxta jihaad yi, waxtu sama jihaad, kasal ak tayal. Wa xasal ta raxas na ani mu walis ma albasiru, Yàlla muy aji gis ji li nga xamee ne ay bii mooy sama ayib. Lépp luy ayib ci man, sunu borom subhanahu wa taala raxas na ko ba mu set wicc.